Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa salama tasliman. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama waajur, sama wasila Seex Alsaan Njaay góor Yàlla, di sant Seex Seydul Muxtaar, di ko ñaanal ci liggéey bi mu fas yéene liggéeyal Seex Ahmadou Bamba. Yàlla na ko suñu borom kàttan na doole ko ba mu àgg la ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di siyaar sëñ Seex Jëmu Fall, jëmi maam Seex Ibrahima Fall, yàlla na ko suñu borom kàttan na doole ko ba mu àgg la ci barke Seydou Wujud. Di siyaar képp rek ku di ab jullit, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu.
Sëñ Cheikh Awa Balla Ndiaye, ginnaaw bi ñu la santee gërëm la ci dalal gi nga xam dalal nga ñu ko fii sa kër, ñu gis ne xeetu jàngoro yi dafa bëri trop, ñu lay laaj yan xeetu jàngoro ngay faj.
Waaw, jàngoro yi ñuy faj bëri na ci kàttanu suñu borom, ndax ñun faj dañ ko doon. Suñu waajur da daan faj, waajuram da daan faj. Faj moom dafa nekk suñu daret, ba tax na jàngoro yi nga xam ne suñu borom dogal dañ ko fi bëri na, ndax lu mel ni ndoxum siti ak hémorroïde, maanaam impuissance sexuelle, diabète, fibrome, rhumatisme ak estomac, ulcère, ak jigéen gu am faru rab wala góor gu am faru rab, jigéen joo xam ne mënta am doom, yooyu dañ koy faj ci kàttanu sama borom, ak ku bëgg bayre wala kaaraange yëpp dañ koy faj ci kàttanu sama borom ak baaxam yërmande.
Ginnaaw bi nga waxee ndoxum siti, sëñ bi, ñu bëggoon a xam ñi nga xam ne ñoom ndoxum siti daf leen dal, ana nan lay manifesto bañ xam ne kii dafa am ndoxum siti?
Waaw, loolu am na solo. Ndoxum siti dina jàpp nit ki ba moom mu yaakaar ne dañ koo liggéey. Dina jàpp nit moom ndoxum siti ba moom mu njort na dañ koo liggéey. Ndoxum siti nag nekkul na dafay tëb tëb rek génn ci doomu aadama, ba mu tëb tëb rek jàpp nit ki ba mel dañ ko liggéey. Dafa am fu muy génn ci doomu aadama, maanaam yaram bu fekkee dafa dugg ci biir cër yi, cër yi dañ koy yëg. Yaram bi mooy faral di tàng, di diis, di mel ni moom dañ ko sëf. Am na ñoo xam ne dafa am na 50 xeet ndoxum siti yu bokkul, waaye ñu maanaam ginnaaw temps bi gudd, mën na si jël ñaar rek waxtaane ko, moo di bu góor ak bu jigéen. Ndoxu siti bu fekkee bu góor bi la, dafay jàpp tànk yi muy karamp, tànk yi di diis, jàpp si di nga xam ne dangay fa di foq lu bari, yaram ji tàng. Moom mooy jàpp wey muy lakk, mooy jàpp nit ki nga xam ne maanaam amul karaw bu du am karaw, nga xam ne bopp bi li muy karaas dafay bëri. Kooku ndoxu siti da koy jàpp ba moom du am karaw. Kasaale ki naka noonu mën na jàpp nit ki, yàq ay bañam ba bañ yépp jeex. Ndoxu siti dina ko def bu góor bi. Kasaale ki naka noonu dina jàpp nit ki ba lënëmal ay bëtam, nga xam ne bu fekkee dafay xool sori du mën a ràññee benn la wala ñaar, te bu duggee, bu nekkee ci naaj, boo dugg ci biir néeg wala fenn du mën a gis, faaw mu toog ab diir soog a mën a gis. Loolu ndoxu siti dina ko jàpp, dina ko def. Kasaale ki naka noonu bu jigéen bi it mooy jàpp yaram muy tàng, di diis, di def ay putantaan, lu mel ne espèce su ay góom. Bu fekkee jàpp na la ba jàpp la, mën na laa jàpp ba ngay wokkatu wokkatu bu metti. Naka noonu mën na laa jàpp, am na ñoo xam ne bi leen di faj aw xeer lañuy jël di ko bomb seen yaram bi, di ko wokkatoo. Am ñoo xam ne daf leen jàpp ba nga xam ne mën nañ jël lañ sa sax di ko wokkatoo. Moom mooy jàpp diggante ñaari baaraam yi, moo xam yu tànk yi wala loxo yi, muy génne benn liquide di xar, liquide boobu dafay am xet. Kesaalika naka noonu mooy jàpp tànk yi muy dëgër di diis, loxo yi di dëgër di diis. Ndoxum sit nag bokkul ak rhumatisme. Bu góor bi nii lay ñëwee nit ki, bu jigéen nii lay, maanaam nii lay ñëwee nit ki. Ba tey it ndoxu siti dina jàpp nit koo xam ne dafa xees, moo xam rijaala wala nisaa, maanaam ku góor ki wala ku jigéen ki, lakk ko ba yaram mi di am ay tësandër, maanaam def ko ay ër. Ër nag dafa am ñaari xeet ër. Dafa am ër boo xam ne day tooy di yee di dem, am na benn ër boo xam ne dafay wow. Buy tooy nag, buy tooy di yee di dem moo gën a soxor bi nga xam ne dafay wow. Ër it Li ëpp ci li koy génne mooy lekk xobi tamaate, te heure xeetu ndoxu siti la. Bu fekkee dafa jàpp nit ki nga xam dafa xees, mën na koo jàpp lakk ko ba yaram bi, maanaam ba moom mu am deux couleurs. Boo xoolee ñi ëpp, ñu baal ñu, ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñooy xeesal, ndoxu siti mi daf leen di lakk. Nga xam ne boo xoolee yaram bi fii day xees, fii ñuul, mu génn ay raw. Loolu lépp xeetu ndoxu siti la. Ba tey dina jàpp nit koo xam ne dafa am yaram, ngàcc ko ba mu jeex. Dina jàpp nit koo xam ne amul yaram, mu wal ko, maanaam ba mu am yaram, maanaam mu mel lu neewi. Kon xam nga kon ndoxu siti mën a jàpp nit ki ba mel dañ ko liggéey. Naka noonu dina jàpp nit ki nga xam ne moo nekk ci biir néegu sëyam, ku góor wala ku jigéen, maanaam sam pututu njurukaayam ba mu tee ko am doom, ba nga xam ne ba ànd ak borom këram, ñu baal ñu, ci biir néegu sëyam dafay génnaat. Ñu baal ñu ci waxtaan ndax lépp leeral lañ ci jublu, ndax bu fekkee leerul, doomu aadama bi ma ngi wéyal ak loo xam ne xamu ko, te buñ ko leeralee njort naa dina ko xam. Yenn saa dañuy wax ba nit na ma xanaa yow mën ngay waxal, fekk ne demul noonu. Maanaam buñ leen leeralul rek mbindeef duñu xam. Ndox siti dina sab biiru ku jigéen ki ba nga xam ne ñoom duñu mën a am doom. Ñoom ñaar bu ñu àndee, li nga xam ne moo war a mën a sos doom dafay génnaat. Pourtant loolu moo war a mën a sos doom, bu génnee doom sosu. Nekk noonu dina jàpp wee di jàpp di ginnaaw ba moom mu njort ne dara la. Yooyu yëpp xeet ndoxu siti la.
Boo doon faj ndoxum siti, ci ban ñaata weer nga mën a faj ndoxum siti nga xam ne day jeex tàkk ci ki nga xam ne moom moo ko amee jàngoro ji?
Ndoxu siti, maanaam ci diir bi nga ko mën a faj, am na ñoo xam ne seen traitement dina dem ci 1 mois 10 jours, am ñoo xam ne seen traitement 25 jours lay doon. Waaw, ci moom ndoxum siti, waaw, yooyu moom.
Li nga xam ne moom moo di hémorroïde.
Waaw, hémorroïde ba tey it moom it jàngoro joo xam ne ba tey bokkul ak yeneen jàngoro yi. Hémorroïde bu fekkee dafay dugg ci nit ba nit du ko amee, ni mu ko xamee mooy ab cër bu nekk ci biir cër, cër bu su bokkul cër da ko yëg, biir bi mooy jooy di sere, waaye nekkul day tëb tëb rek biir du jooy di sere. Maanaam ñam bi nga xam ne moo nekk ci biiru waa ji nga xam ne moom moo tam lay am hémorroïde, bu fekkee ñam bi nekk ci biiram dafa war a génn te génnul, yàgg googu mu fa yàgg da koy def seere. Maanaam su ko defee seere dafay am air. Comme exemple, yow mu jëloon benn bool rek nga ëpp sa benn ñam, ñam woowee ab diir da ngay gis ñam woowee maanaam dafay am xet. Xet googu nag moo nekk ci biir waa ji, biir du jooy na ku muy seere, bu lekkee du gaaw rees, mu jàpp digg ginnaaw gi ba nopp di jàppee di encore mooy ndoxu siti, maanaam hémorroïde laa bëgg wax. Ba tey hémorroïde dafa am ñaar, waaye man gis naa si ñett. Dafa am bi nekk ci biir, am bi nekk ci biti, waaye man gës naa si beneen boo xam ne mooy bi fet. Hémorroïde bi nekk ci biir bi, bii bu day jooy di seere, maanaam muy gonfale, di fa di génne ngelaw lu bari. Yaa ngi may dégg? Am na ñoo xam ne dañuy dem ba bu la yebale def leen sañe. Xam nga la mooy sañe? Bu ñuy dem toilette, maanaam bu ñuy dem toilette, seen suuf dafay génne deret, di génne deret lu bari ba li fekk bàyyiwul duñ bàyyi. Te am na ñoo xam ne bu ñuy dem toilette dafay seere di metti ba ñoom sax daanaka dañuy jooy. Am ñoo xam ne bu ñuy dem toilette sax dafay dagg. Ci góor ñi am ñoo xam ne bu ñuy dem toilette, ñu baal ñu ci waxtaan ndax lépp leeral képp lañ si jublu. Bu ñuy dem toilette dafa am benn maasuw buy génn. Maasu nag bokkul ak maniw. Ba tey lépp dinañ ko leeral ci kanam si kàttanu sama borom ak baaxam ngeen maanaam. Bu fekkee maanaam hémorroïde bi nga xam ne moo nekk ci biir daa dem ba xejul, maanaam ba xejul ci biir, dafay génn ci biti. Mooy tax mu am picc. Picc boobee noonu am ñoo xam ne ñoo ngi koy tàmbalee gis ci bi ñuy dem toilette, maanaam bu ñuy dem ajo dafay génn. Am ñoo xam ne bu noppee dafay dugg, mel ni benn. Am ñoo xam ne bu ñu dem toilette day mel ni benn espèce mbuus buy génn, bu noppee ñoom ñu koy delloo. Loolu hémorroïde la. Waaye nag bu fekkee dafa dem ba nga xam ne picc bi la, Mu dem ba génn ci biti, nga xam ne dafay dem ba dafay gonfale, am deret, bu fa yàggee am dëtt, nga xam ne bu amee dëtt dafay toj. Li fekk tojul doo mën a xëy liggéey, siggi normal sax doo ko mën, ndax dafay métti, jàpp sa tànk yi mu karamp, di mel dafa am luy xëcc sa suuf. Am na beneen boo xam ne comme toog naturel doo ko mën, maanaam boo toogee dafay metti ndax dafay fett ci suuf, moom du toj, maanaam du am picc, mais dafay maanaam day fett, doo mën a toog naturel. Kooku feebar bi dafa nekk ci biir, tàngoor bi nekk ci biir moo ko toj. Waaw, moom it ñi ëpp ci mbindeef yi koy am, day dem bu dee góor ñi, day dem ba def leen indil jafe-jafe. Waaw, jafe-jafe, waaw.
Wàllum rhumatisme da nga koy maa faral di yëngatu.
Waaw, si kàttanu sama borom, rhumatisme feebaru yax la. Feebar yi daa am feebar boo xam ne du dool jigéen, góor rek lay dal. Am si feebar boo xam ne du dool góor, jigéen képp lay dal. Waaye rhumatisme moom xamul góor, xamul jigéen. Boo xoolee ci ñi ëpp ci ñi muy dal, rhumatisme wolof mu ngi koy wax feebaru sedd. Tànk yi ak yax yi ñooy far di metti, tànk yi di yey du ruux, naka noonu diggante dajoor yi. Dajoor mooy fi yax yi daje, waxi olof la. Fépp fi yax yi daje rek, maanaam olof da koy wax dajoor, maanaam day fa di foq. Ci gëstu bi gis nañ ne liquide bi nekk ci diggante dajoor yi moo jeex, mooy waral muy fa di foq lu bari, tànk di yey du ruux, tànk di neewi, yaa may dégg, yaram di sadd. Loolu mooy rhumatisme, mooy feebaru sedd. Am na ñoo xam ne daf leen di jàpp ba nga xam ne dañuy jël ab taal teg seen tànk te duñ ko yëg, ndax dafay dem ba boo kaataa sa yaram sax du ko yëg. Bu fekkee da la jàpp dëggantaan, mën ngaa dem ba nga xam ne boo kaataa sa tànk bi doo fa dëgg, doo ko yëg, ndax dafay dee. Loolu mooy rhumatisme. Waaye nag moom incha Allah danga koy faj ci kàttanu sama borom ak baaxam ak yërmande.
Lii nga xam ne mooy wàllu fibrome moom, ci nan nga koy traité?
Fibrome ni ñu koy traité mooy garab yi nga xam ne moom la la jox ci kàttanu suñu borom ak baaxam ak yërmandeem, moo koy seeyal, nga koy dem aajo di ko tuur ndox, di dem aajo di ko tuur ndox ba mu jeex ci kàttanu sama borom ak baaxam ak yërmandeem. Fibrome jigéen koy am, góor du ko am, bokkul ak jàngoro ju ñuy wax ulde, bokkul ak hernie. Fibrome jigéen ji nga xam ne moo ko am, bu fekkee dafa dem ba dafa pese 3 kilos, 2 kilos, mën naa dem ba moom mu yàq dafa ëmb, ndax dafa yëngu, dafay espèce ay xàmb lay doon ci biiram. Bu dee hôpital, ay jàmbaar lan, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay si ñun. Maanaam dañ koy opéré. Man si xaw a bal nag du mën a am ma mbokk mu mën a opéré, waaye mënuma opéré. Garab yi nga xam ne suñu borom dafa dogal nañ koy jox, moo koy raxas ci biiram, mu di ko dem aajo, di ko maanaam di ko dem aajo ba noppi di ko tuur ndox, di ko dem aajo, di ko tuur ndox ba mu jeex ci yaramam, ba bu demee hôpital bu mën a doon dem ci àdduna, bu ñu xoolee bu soobee sama borom dootuñu gis ci moom fibrome. Dañ koy faj ba mu set ci kàttanu sama borom ak baaxam kenn maa def, waaw.
Léegi moom boo ko doon faj, traitement bi ñaata lay diire, ñaata weer lay diire?
Bu man sama traitement yi ëpp bi gën a sori 1 mois 10 jours la. Da nag dañuy yar boo xam ne du nu mën di faral di wax maanaam yenn yi, waaye ñun moom suñu traitement bi gën a ëpp moom 1 mois 10 jours la. Bu dee borom ma ngi koy jël normal sax, mën naa bañ a ak 1 mois 10 jours, waaye ci biir 1 mois 10 jours bala ma fàgg dina wër, waaye day continuer traitement ba 1 mois 10 jours ci kàttanu baaxam suñu borom ak baaxam ngeen maa dem incha Allah.
Waaw sëñ bi, ñu gis ne dafa am feebar boo xam ne dafa lëmb réew mi, mooy li nga xam ne moom mooy wàllum tële ak ñàkk kàttan ci néegu sëy. Boo ñu si doon wax nan lan nga ñu si mën a wax loo xam ne si nii nit ñi dañ ko mën a jaroon ñi lay seetaan?
Impuissance sexuelle du dal jigéen ci genn fànn, waaye dina dal jigéen ci geneen fànn. Waaye bu ne impuissance sexuelle, maanaam faiblesse sexuelle, ñi ëpp góor ñi leen ko jàpp, waaye dina dal jigéen. Nu muy dala jigéen, bu nebee soo ko leeral ni muy dale góor. Bu fekkee dafa dal ku jigéen ki, ñu baal ñu, bu dee dafay ànd ak borom këram du yëg bànneex, ñu baal ñu. Ba tey it bu fekkee dafa dal nit ku jigéen ki, maanaam du fa di sawarte ngir di ànd ak borom këram, kooku dafa am jafe-jafe sëy. Rab dina ko def, Siti dina ko def, waaye lépp dina ko leeral. Bu dee ku góor ki, maniw dina feebar, ñu baal ñu, ndax bu fekkee leerul mbindeef duñ xam, te am na ñoo xam ne ñoo ngi wéyal loo xam ne ñàkk koo xam rek moo waral ñu koy wéyale. Maniw dina feebar, walax njaan dina feebar, sàkkara dina feebar, maanaam si diit, te yooyu yëpp àddina leeral. Ba tey maniw dina fatt. Bu fekkee maniw bi nga xam ne moo fatt, ku góor ki bu dee ànd ki ko suñ borom subhanahu wa taala booleel, du yëg maniw buy génn, kooku mënta am doom. Li fekk maniw bi sekkarte wu du am doom. Mën naa ànd ak soxna si nga xam ne moom la ko suñ borom subhanahu wa taala booleel ba sonn te du yëg benn maniw buy génn. Loolu moo war a mën sa doom, daa fatt baa mu jeex, ndax maniw day fatt, maniw day jeex. Ñoom xam bu dee mbindeef mi nga xam ne suñ borom dafa dogal maniwam dafa oyof, ñu baal ñu si wax ni ba tey bu dee ànd ak ki ko suñ borom subhanahu wa taala booleel du yëg, maanaam maniwam dafay gaaw, te maniw boobu di gaaw di gaaw, maanaam yolam bu dee fayu ko mën naa dem ba indil, mën na ko indil jafe-jafe walax njaan, ndax maniw képp sasul doom. Ci góor maniw sasul doom, li nga xam ne mooy sasul doom mooy walax njaan bi. Walax njaan boobu bu lootee du am doom, bu feebaree mën na ko indi jafe-jafe doom, maanaam wàllum awarteeg ñoom seen yëpp. Loolu walax njaan bu feebar dina ko def ci ku góor ki. Yaa may dégg? Lépp nag bu fekkee faju ko mën naa dem ba indil, mën na ko indi jafe-jafe boo xam ne maanaam mën nañ koo jiñ ko jigéen ki baa ko góor ki, te ku jigéen ki dafay am jafe-jafey doom, ku góor ki dafay am jafe-jafey doom.
Moom maanaam boo ko doon traité si ñaata lay diire?
Traitement bi comme ñun ñu koy liggéeyee, am na si traitement boo xam ne une semaine lay diire, am na boo xam ne 25 jours lay diire, waaye bu dee wàllum jafe-jafe góor moom mën naa bañ yàgg. Bi gën a seer ci wàllu góor 25 jours. Am na beneen boo xam ne nit ku tële la. Bu dee nit ku tële, ñu baal ñu, bu dee ànd ki ko suñu borom booleel du yëg benn yoon ne moom góor la, du sentir boppam benn yoon, même su ko bëggoon du yëg ne moom góor la. Am na si boo xam ne ci benn fan lañ koy dindi. Loolu lu du xam-xam, du leen ndimbalal suñu borom la, du xam-xam, du leen, ndax nit lu mu daj ngir sàkku xam-xam ngir am ko nit te amu ko, nit ñëw na daj lu ko gën a tuuti am ko, waaye nit am na ci xam-xam di sàkku benn mbir 10 at wala 30 at, nit ñëw ci 3 fan xam ko, donte da koo judduwaale. Suñ maanaam bu dee judduwaale bi am na boo xam ne mën mu ko faj. Bu dee nit ki judduwaale tële, kooku am na si boo xam ne man Cheikh Awa Balla mënuma koo faj. Am na si boo xam ne mën na koo faj. Maanaam judduwaale nag bokkul ak ki ko dab. Bu dee nit ku ko judduwaale dëggantaana sax naqari na faj, ndax kooku ba mu juddoo rek judduwaale du góor, bi ko yaayam di nàmpal du santé benn yoon ne ko kii góor la, ba ni mu faree, ba ni mu nekkee ba mag ba mesure du yëg beneen góor la. Boobu nag bu fekkee da ko judduwaale, maanaam te ba muy nàmp yaayam sentir na góor la, ba ni mu faree ba mesure, kooku Cheikh Awa Balla mënu ko faj. Waaye bu fekkee sax maanaam bi muy nàmp la ko dab, kooku mën na ko faj. Wala am na si ñoo xam ne mën na ko faj, ndax ñaar nit dina am benn, ñaar nit dina bokk ndey ak baay am benn jàngoro, nga mën a faj ki te doo mën a faj ke. Li Cheikh Abdoulaye Mbacke di wax naan xam ma jàmbaar kun dimbali laa xam, loolu ma am. Ñun dañuy sawlu, ndax boo xoolee ci gëstu suñu maam Ibrahima Xalilullahi mas naa toog ba saag mu ne waaw, man sama borom daal li ma jaaxal daal tey daana ko laaj. Suñu borom ko mooy lan? Mu ne ko nit ki li tax muy feebar di faju ak nit ki li tax mu mën a faj mu wér, ñaar yooyu bëgg naa la ko laaj. Laaj ko fa, laaj ko suñu borom, suñu borom ton ko fa sensé ne ko ahlul balaa laysa lahum misaanu wala suñu soo lahum diwaanu. Man sama borom maay teg feer, maa koy teggi, waaye maay tàbb si nit, maanaam ci xolab nit kiy faj mu mën a faj mu wér. Képp ku mën a faj mu wér mu nga ko mën a faje maanaam ci coobare suñu borom ak loo mën a doon ak foo mën a bokk. Sama borom mooy tàbb ci xolam nit kiy faj mu mën a faj mu wér ak leneen sax lu dul loolu.
Waaye rawatina faj lépp yi fajit, lépp lu mu mën a doon li nga xam day faj, maanaam mu ngi jóge ci garab, xob yi la wala doom yi wala xas mi wala ren bi, loolu la koy faj. Waaye nag nañu xam ne ñaar yi moom daa am mbindum suñ borom, yaa may dégg, ak waxe seen borom ak jëfi suñ borom, maanaam alxuraan la, nit mbindeef.
Waaw sëñ bi, ñu gis ne jigéen day mel ni mu war a mel, macha Allah, te dafay am jafe-jafe toujours pour dugg ci néegu sëy. Kasaale it góor ñi dañuy gis ne ñoom dañuy am lu ñu war a am lépp, waaye képp kun bëggante bu desul lu may tàkk mu jëlee fa ay jafe-jafe ba affaire boobu yàqu.
Loolu boo ko xoolee ba ci biir rab lay doon. Rab it nañoo xam ne ñun suñu borom dañoo bind jinne, ndax comme ni ñu koy waxee ñëpp xam na ne sootu naas am na, waaye sootu jinne am na. Yaa may dégg? Ba noppi suñu borom dana wa ma xalaqtul jinne wal insa illaa liya'buduun, bindu ma nit ak jinne lu ñu jàmm. Kon kay war na xam ne nit ak jinne kon faaw dañuy ànd. Nit koo gis mu ne ak ku mu mën a doon fu mu mën a juddoo, am na benn jinne joo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn heure bu ñu juddoo ak benn bis. Jinne jooju nag am na nu muy dem da koy feeñu di ko gis, mën na ko defal ba am yàqal ko. Ba tey jinne it dafa am ay xeet, daf sa am benn xeet boo xam ne maanaam seen xam-xam dafa ëpp dayo. Kooku ay waliw lañ seen biir, ñoom dañoo am ay maanaam ay yonent si biir jinne yi, maanaam am si ay waliw, am si ay sang, am ay sëriñ, am si ay saay-saay, am si ay bandi, am si ay balbuye. Yaa may dégg? Def sa am xeet boo xam ne yàq rek moo tax a jóg. Même tey bu la déggoon dara ngay wax dara sax mu doon njëriñ, mu doon sa njëriñ, boo defee sa xel dañ ko yàq. Jinne boobu nag moom lañuy wax faru rab. Ñun Sénégal yi ñi ëpp ñu ngi ko gën a xam ci faru rab. Rab woowee dafay dugg ci biir nit di ko def la lu ko dindloo, te rab woowee day gis nit di ko bëgg comme nit ni muy gis nit di ko bëgg. Rab boobu dalay yàqal, dalay defaral. Def sa am boo xam ne daf lay yàqal, am si boo xam ne daf lay defaral. Yaa may dégg? Léegi bu fekkee dafay dugg si nit, yaram day diis, ndax comme wax naa ne ab cër bu duggee ci biir cër, cër bu si bokkul cër yi da ko yëg, yaram day diis, mu mel dañ ko saf, muy faar di mer, di jaxasoo, fi di rëcc. Bu tëddee guddi di war a tëdd nelaw, day tëdd di gént di sëy ba fajar. Ñu baal ndax bu leerlu duñu xam. Day tëdd di guddi di sëy, yenn saa yi da koy ñëwee rakkam bi mu bokkal ndey ak baay, yenn saa yi mu ñëw ko xaritam bu mu rus, yenn saa yi mu ñëw ko magam, yenn saa yi da koy ñëw ba ñëw ko waajuram ba mu ñëw ko magam. Am ñoo xam sax ñu baal dañ ñëw ba di la ñëwee seen sëriñ. Loolu rab da koy def. Bu fekkee jigéen ji nga xam ne moo am moo nekk ci biir néegu sëy, même bu fekkee rab bi du daa maanaam dafa wan lor, ñi ëpp bu ñu tëddee guddi génn sëy, bu ñu yeewoo maanaam dañu yoon yàqu. Loolu rab da koy def. Am na rab boo xam ne moom saa boo tollee diggante bu la riisoo rek keroog fa sens li nga wan yàqu wala on bi la. Rab bi nga xam ne moo bëgg xale bu góor bi it kasaalika naka noonu da koy protéger si lépp, même dafay tëj wasagam, da koy tee am lu mu am, maanaam du taxaw, li koy ñëwal da koy bett, li mu yor du taxaw, loxo dafa mel dafa bënn. Loolu rab da koy def. Naka noonu bu dee ko jigéen kii da koy téye, même su meloon ni mu war a mel it kasaalika naka noonu su meloon ni mu war a mel it, bu maanaam bu fekkoon ay nit dañoo ñëw ci moom ngir waxtaan ak moom, bu ñu waxtaanee ba déggoo ci kayu kàddu, attention sëy ba yàqu na. Loolu rab da koy def. Bu ñu waxtaanee ba déggoo ci kayu kàddu, keroog suñu fa jógee sëy ba yàqu, beneen sëy la ñuy waxati, di ko def ay yoonu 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 yoon. Waaye xam nga ñun Sénégal lañ moo yàq, dañuy gis mbir foog ko baa ñu xam ko, waaye dañ naan lii maanaam nekkul dara, di ko waaj di ko waaj di ko waaj ba mu foog ñu gañe. Te bépp feebar bu nekk bu nekk doomu aadama dafay dem ba dafay chronique, dafay dem ba faj ko dafay jafe. Te rab bi am na si benn rab boo xam ne rabu ceddu la, dafa yàq garab. Rab it comme maanaam comme ni ñu leen koy waxee, jinne, alxuraan jinne, yaakaar naa bon xam-xam yi ñëpp xam nañ ko. Suñu alxuraan moom Waxuma laa borom xam-xam waaye ñu du borom xam-xam sax xam nañ ko, dégg nañ ko. Boo xoolee ci ñun suñu xam-xam wala ci ak maanaam ci xam-xamu jinne wala alxuraan, boo xoolee ñoom seen aati ko siiw, boo xoolee ma ngi naan sakken kasin nakken kasin ba mu jeex ba am sa bi seen am sa bi mooy amin. Boo xoolee am na baabu sa lay la tóobali tóobali maanaam ba mu jeex ak yeneen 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 yoo xam ne yépp seen ay alxuraan la yoo xam ne ñoom dañ koy jëfandikoo. Ñoom nag bu fekkee dañoo dugg ci biir nit, maanaam ni leen suñu borom bindee duñ mën a ñëwee noonu, ndax nit daa ñëwul lépp lu dul nit, nit nit képp la ñeme. Bu fekkee day feeñ doomu aadama nit da koy feeñ ci mbokkam bàyyam feeñ ko ci nit, waaye su dikkee ni ko suñu borom bind rek keroog kooku moom dina am problème. Loolu mooy li mooy jinne, jafe-jafe yi la mën a teg, maanaam jafe-jafe yi la mën a teg ku góor ku jigéen. Saafara yi am na, saafara yi maanaam am na loo xam ne suñ ko defaree rab da koy seexlu, dootu ñëw ci moom. Bu fekkoon daa tëj wërsëgam ak yéppam dootu mën ci moom dara ci kàttanu Yàlla ak baaxam yërmande.
Waaw sëñ bi, ndax wàllum bayre da nga ciy faral di liggéey bu baax a baax a baax?
Waaw, bayre ba tey dëgg-dëgg bayre jafe na, ndax bayre bokkul aku tur. Bayre nit ki am aw tur fooram danaan diwe nga ne diw nga ne diw nga ne, waaye dëggantaan ñi lay tudd mën loon dara. Waaye bayre bu wër bu saf dafay ànd ak wërsëg ak kaaraange, te kenn ku ne xam ne ñi ëpp ñu naan bayre da jigul borom, déedéet. Bayre dafay ànd ak wërsëg wu ubbeeku ak kaaraange ba noppi ñi lay maanaam ñi nga xam ne ñoo lay tudd bu doon 1000 minimum minimum 900 ñëpp di ñëpp kenn ku ne di nga ko mën a dimbali maanaam ci sa wërsëg.
Ñu gis ne jamono jii nii boo bëree ñu bëre, boo bëreewul ñu bëre dal sa kaw. Tey ndax di nga ci wàllum ñaan di nga si mën a ñaanlu nit, dina mën a ñaanlu ba nga xam ne di nga ko mën a aar ba lépp loo xam ne dafay maam ci nekk wàllum gàllankoor ak jafe-jafe maanaam bañ a agsi si kawam.
Waaw, loolu mën naa ne, ndax it ci hadiis boo naa boo xoolee alayhi salaatu wasalaam nga naan adduhaa silaahul mu'miniina wa nuuru samaawaati wal ardi, ñaan mooy ngànnaay jullit, mooy leeru asmaan, mooy leeru suuf. Nit ki ndax maanaam doon dool si jamono joo xam ne nit da lay gis ngay dox dem, maanaam neexoo ko, danga ko ëppale dara, wa ilaa yow li nga am moom am ko, mooy waaj du dem ci ab sëriñ boo xam ne gëmul Yàlla, gëmul wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, bu dem ci moom mu liggéey li ko mu def baa mu perte alal, baa loxo bi bënn, baa mu ub ko, te yooyu yëpp mën na am. Nit ki mën nañu, nit mën nañ ko protéger, du am dara ba lu mu am taxaw. Loolu rab da ko def, waaye nit ci boppam da koy def. Nit dafay dem ci moroom nit maanaam ëpp lu wërsëgam, loolu dafay am. Léegi nag am na ay duxaw yoo xam ne soo ko amee de maanaam daf lay protéger ba kenn du la mën a def dara lu bon. Am loo xam ne ci jàkk lañ koy boole, maanaam boobutu jàkk ngay jël boole ko moom ak yeneen ak yeneen ay façon façon la nga xam ne su ko defee kenn du la mën a def lu képp ku la liggéey dina maanaam dina dal ci moom. Am na beneen sax boo xam ne ku la liggéey faaw mu ñëw ci yow na la bal maq way laa day faatu. Waaw, yooyu yëpp am na.
Waaw sëñ bi, ñu gis ne ñi nekk bitim réew dañu bëgg di jëflante ak yéen. Ana tey nan lañ mën a def ba nga xam ne dañ mën a jokkoo ak yow?
Waaw, ñooñu dañ leen ñaanal bu baax, ndax dañ leen ñaanal di leen yónnee ay garab ba noppi dañ leen ñaanal ci kurus, te dañ koy gis wax dëgg Yàlla di ñu woolu di sant suñu borom lépp. Ñoom maanaam day ñu nag ñoom dañuy jëflante ak ñoom bu baax incha allah ci kàttanu Yàlla.
Waaw sëñ bi, ñu gis ne maaman yi dafa bëri trop, ku jóg rek néegi ne sëriñ laa nangam nangam, nga xam ne dañ ci jëlee ay problèmes yu bëree bëri. Ana yow, ndax yow mas ngaa dund problème yi nga xam ne si nii moom mooy coono yooyu noonu ñëw di la akkis ak yu mel noonu?
Leen daal laa xam, maanaam Yàlla mën a faj, Yàlla mooy tàbb ci xolam nit ki faj mën a faj mu wér. Waaye ñun am nañ fulla ak fayda maanaam ju toll ni ne dundu ko ci dara, dundu ko ci dara te seetuñu ko. Loolu mooy ñu dimbali, mooy ñu sooy ba loolu wax dëgg Yàlla mosuñu ko am. Ndax ñun ak koo mën a doon ak foo mën a jóge, boo dikkee balaa ma laa jox sama benn garab, moo xam ci alxuraan la wala sunguf, dama lay seet ba xam ne mën naa laa faj. Bu dee mën naa laa faj, mën naa laa faj. Bu dee mënuma laa faj, mu jël sama garab may la ne la demal, mënuma laa faj, du ma wàññi dara. Ndax ba nga ko ñamee ba tey gis ma si benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla fa laa ne.
Dari it ñun ñi nga xam ne ñun maanaam dañuy woowee ay sëriñ, war nañ gën a góorgóorlu baax, ndax li waral loolu mooy di boo xoolee ñun sax kenn wootuñu sëriñ, maa mënin la ñuy wooye. Loolu am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund, waaye man Cheikh Awa Balla bokk ma si. Maa mën yi ñuy wooyee nag, loolu xam nga maa mën te Yàlla rek moo mën. Loolu xam ci ku mën a doon, waaye ñun ñëpp war na mën a boolewaat, maanaam xoolaat suñu bopp. Waaw, ñun moom liggéey bi ñuy liggéey, wax dëgg Yàlla ñu ngi si sant Yàlla bu baax, julli ci yoon tey ñu ngi maanaam ñu ngi si am ay résultats yu bëri, moo tax yu bëri bëgguñu koo def, yu bëri bëgguñu koo doxe, waaw.
Tey fi mu doon nii, ku bëggoon a jokkoo yow, nan lay def, fan la mën la fekk ci Sénégal fii nii?
Waaw, bu dee danoo am fii ay barab, am ko Touba. Bu dee barab bi nekk fii Touba Ndakaaru, Géejawaay la, marché bees ci mbaaru Serigne Saliou. Boo taxawee ci mbaaru Serigne Saliou rek nga war a si numéro yi 77 392 09 92 wala 76 396 23 54. Bu dee Jolof nga war si 727 53 24. Ñu ngi fa nekk samedi, dimanche, lundi, talaata, àllarba, alxamis ñu ngi koy nekk Touba. Bu dee numéro yi nga xam ne Touba la, Ndaamaatu Guy Tukulóor, numéro yi ma ngi nekk 830 29 73 wala Tigo bi 659 36 31, 659 36 31. Bu dee Europe ak yëpp it am na ñoo xam ne maanaam ñoo fi nekk incha allah ci kàttanu Yàlla sama borom ak baaxam ngeen ma ne.
Jërëjëf sëñ bi ci waxtaan wi ñu digtal. Sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Di leen siyaar rek, di sàkku seen ñaan te di leen wax ne mënuñu, dañuy jéem, waaye Yàlla suñu borom mooy mottali. Lépp lu ñu def mu sotti daa bokk ci dogalub Yàlla. Maanaam lépp lu ñu def mu sotti, suñu borom moo ko dogal. Lu ñu def sottiwut it dina si am sant, dina sant, maanaam dina sant suñu borom loolu, nga xam ne jaam bi moo doon ñaan suñu borom mayu ko rek. Te man Cheikh Awa Balla daana ko ñaan mooy may. Alhamdulilah, di siyaar ñëpp, di baal ñëpp ak amoon yéen a jox ku ne loxo te suñu borom matul ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.